Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax, sant boo xam ne xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. Di julli ci sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di leen ziyaare yéen waa àdduna bi, di leen wax ne maa ngi leen di balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu te may ñu ñu fekk ay diwén yu bari, kenn bañ a manqué ci daraja Seydina Muhammad. Sama yéene laay wax ndax suñu boroom pare na. Di waxtaan ci mbirum koor gi ñu jóge rek, tey nekk bisub korite. Selbé Ndom ñépp bëgg ko, kenn bañu ma man ak Seydina Muhammad. Xëy na dafa am gaaw yi yàq làqatu rek, mais xam ngeen ma, maanaam damay jàpp ne rek ñépp ma bëgg. Jigi sant Yàlla, julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doon seetkat ma sunu boroom def, fekkoon ma ëpte woon beneen métier mu nekk toogukat, macha Allah. Waaye nag sunu boroom bu bëggee jàmm bi day daal di ñàkk, ma nangu ko nag lool nag, muy gis gi ma Yàlla jox may gis. Tey moom bëgg naa waxtaan ak yéen ci sama xeet, famille bi ma bokk, parce que tey jii bu nekkee danga bokk ci xeetu Mañaaw Silla, macha Allah, ku sant Silla rek yaakaar naa ne xam nga Mañaaw Silla, macha Allah, di sama maam. Maanaam du may bëgg di wax suma xeet bu baax a baax a baax, fi ma bokk bu baax a baax a baax. Loolu su ma ko wax day mel ni damay fàtte sama borom subhanahu wa taala, ndax mooy bind nit ki la nga war a am fi nga war a jaar yépp. Bëgg a waxtaane yéen tamit ci maanaam sama wàllu baay. Ay buuru séeréer lañu woon, ñoom ñooy samp xeej naan leen lii mooy xew déwén. Ba tey kon macha Allah, jël lépp nag teg ko fee nag, jël loolu sama bopp ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax dama naan Selbé nu mu mel tey Yàlla la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juddu fekk suma baay doon murit. Di wax kori jàmm, di ko souhaité ñëpp, di souhaité ñëpp kori jàmm. Li nga xam ne moo ci des, bu ma sañoon ñun ñëpp doomu aadama yëpp laa wax, àdduna bi yëpp, chaque jour mu mel ni koor, parce que koor booy xool dangay maandu, koor sa bët danga koy sàmm, koor sa loxo danga koy sàmm, sa tànk danga koy sàmm. Di sant Yàlla, di leen balu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala boole ñu jéggal ñun ñëpp ci darajey Seydina Muhammad. Di ñaanal suñu président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, macha Allah, di ko ñaanal lépp li mu bëgg ci réew mi suñu borom def ko. Ndax doomu aadama dangay xool, dangay nangu ndogal. Nangu ndogal mooy ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér lool, ndax bu fa yàggee dina neex lool, macha Allah. Man moom li nekk ci man rek laay wax. Yàlla def na nag duma politique, waaye ku gis nen ne nena ngi, ndax suñu président moo fi def loo xam ne Yàlla seede na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisaguñ président bu ko fi def. Jàmbaar la lool, day dégg te du tontu, di teg bëtam te du wax, su waxee rek xam leen ne dafa sës. Kon ñun ñëpp nañu ànd ñaanal président Macky Sall, maanaam kii xol bi mu am ci réew mi, defar réew mi, macha Allah, koo koy président wërsëg. Ñëw na fi gaz génn, président Macky Sall ñëw na fi pétrole génn, président Macky Sall ñëw na def fi terre, macha Allah, def fi Ila Touba, maanaam Dakar Arena, macha Allah, ñëwal dafa ñu stade. Kon man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Ay waa ji nañ sant Yàlla, sant yonent bi, gërëm président de la République. Barakati laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Bu defutoon dara dama naan defoo fi tus, mais da ko fee def. Nañ ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, boolewul ay nit ñu xeex reelu suñuy doom. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu nekkee Selbé Ndom kese la, Macky Sall dina fi am 10 mandat, jar na ko. Bu fi amee 10 mandat, Sénégal dina mel ni Paris, wala Sénégal dina mel ni États-Unis. Bu bonoon nit dañ naan na dem, na dem a dem a dem a dem.
Kon yéen ñu koy jéem a buddi, bu yeboo ngeen noppalu te xam ne incha Allahu rabbi gisaguñu kenn ku fi mën a jële président. Nag toppante la rek, bañu ma kenn nag, lépp Sénégal la. Mais sunu borom daf ñoo may xam-xam boo xam ne sunu borom may nañu, te yéen xam ngeen ne Selbé Ndom sunu borom may na ko dara. Ñëpp nañu ànd mànkoo, ànd ak Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm suñu bopp, booloo doon benn. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.